Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Dégg nga, muy wax ci Cheikh Ibrahim, mu ne maanaam moom dafa contre Baay, bañ ko ba bi mu ko tafee nanguwut a tudd turu Baay. Mu ne: انظر هذا الشيخ الذي أسقط تكاليفه جميعا وقال الذي كلفه ربه وقال هو لا يصلي ولا يصوم ولا ولا ولا.
سبحان الله، معاذ الله.
معاذ الله ذلك، ولا يعلم.
والله لا يعلم.
ولا يدري أي شيء.
لا يعلم ولا يفهم.
ولا يفهم.
والله.
ولا يأتي إلى هنا الشيخ الذي قال في حقه هذا هو الذي بنى هذا المسجد الجامع الكبير.
والله. والله.
وكل وقت صلى فيها أكثر من 100 شخص.
الله أكبر.
وقال هذا الشيخ ولا يصلي، وقال هذا شيخ الإسلام قال هذا.
وأدخل في الإسلام مئات الآلاف.
مئات آلاف، مئات آلاف. هذا الذي قال هذا في حق شيخ الإسلام. كم عدد دخله في هذا الدين؟ كم عدد؟ لا أعرف.
ممكن حتى لم يدخل حتى واحدا في
حتى واحدا في دين الإسلام. وهذا عديم الشرف جلس وقال هذا الشيخ قال كذا وكذا، وألف كتابا يسمى ب السر، السر. قال السر. أنا لا أدري هذا الكتاب، لا أعرفه.
لأنه ربما يقرأ القرآن ولا يتدبر.
ولا يتدبر ولا يعرف حد ولا يعرف حق هذا الشيخ.
عليه أن نرجعه يعني إلى قوله تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله.
ويعلمكم الله. هذا الشيخ الذي قال في حقه هذا الأقوال الدنيء، هذا الأقوال السفيه، هذا الأقوال، قال: المسلم ينتسب لإسلامه لا لجنسه ولا لوطنه.
الله أكبر.
وأدخل هذه الفقرة فقط.
هذه الفقرة فقط. تكفي يعني لرد هذا الإمام.
لرد هذا الإمام. لرد هذا الإمام. نعم. Oustaz Hassan, kooku li ma ci doon wax rek mooy ne imam boobu nga xam ne mi ngi doon wax ci xaqi Mawlana Cheikh al Islam, di wax ne bàyyi du julli, du nangam, du nangam. Di nga wàccee na mbooleem togg yi ko xam ne boromam togg na ko ko. Bàyyi moo tabax jumaa ji. Bàyyi moo wax waa Nigéria, waa Gaana googu nga xam ne ñu ngi doon wax ci affaire xaskan, di commencé ne leen jullit du xaskanoo ci xaskanam, waaye dafay xaskanoo ci diineem, du xaskanoo sax ci réewam. Moo tax Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu Daawut dem ci benn réew di leen wan ne man Sénégalais laa, daf naan leen man jullit laa.
Radiyallahu anhu. Moom dafa comprendre, xanaa beneen bàyyi lay wax, waaye du bàyyi bi dugal ay junni junni nit ci l'islam.
Déedéet, déedéet. Comprendre. Comprendre fii ci tant bii, tant bii.
Est-ce que
Benn waay jóge na Ndar, bi mu taxawee fii dafa saaga ndey, ñëpp di ko dégg.
Hasbunallah.
Ñu ne ko looy saaga? Mu ne man sëriñ bii dafa am ku ma waxoon ne benn sëriñ la bu nekk diggante Gambie ak Sénégal di propagande nit ñi. Man xaw ma woon ne nii la xamee xam-xam.
La ilaha illallah.
Benn ñaari imam, kenn ki Tchad la dëkk, kenn ki Soudan. Kenn ki di dingat Cheikh Ibrahim ne dafa dégg ne duy julli. Dégg nga, bi ko morom ko forcé ba mu ñëw seeti Cheikh Ibrahim, daa fekk timis juste jot. Baye jóg di leen jiite.
Est-ce que
Bi Baye jàngee Fatiha, jàng qul a'udhu bi rabbin naas, waa ji mu ne, waajee ko nettali, mu ne ma ne sama xel, kii du faqih, kii bu jàngee qul a'udhu bi rabbin naas ban saar la ci war a teg? Te faqih yi liñ xam mooy da ngay njëkkee saar bis kaw mujjee bis suuf. Dégg nga, Baye jàng suratu naas raka bu njëkk bi, jugaat beneen raka bi mu jàngaat suratu naas.
Allahu akbar.
Moom Cheikhul Islam mi ngi tontu xelam waa ji.
La ilaha illallah.
Waa ji bi mu paree ba dem ca ëllëg sa, moom moo wax xaritam bi ne ko kaa ñu dem ci sa waa ji seeti ko.
Ki nga naan du julli.
Waaw, ki mu doon wax ne du jullit moom. Moo mujj wax xaritam ba ne ko, duut xarit bi nga xam ne taalibe Baay la de.
Waaw, waaw.
Moo ne xarit bi ne ko kañ dem seeti sa waa ji.
Est-ce que
Dañoo ñëw jub Cheikh Ibrahima nag, bàyyi ne ma xool leen rek ñu fa naaw.
La ilaha
Egg ci pays Yàlla bi. Cheikh Ibrahim moo ko bind. Dégg nga ko, Ali Jaag wa Mouhamad Garma rabbaytuhuma bi ummi aynayya. Ali Jaag ak Mouhamad Garma, man maa leen tarbiyee ci suma ñaari bët yi. Dégg nga, parce que moom moo am ndigal ci pays ba. Dégg nga, ba ne borom bi subhanahu wa taala may na ko tasrif ba nga xam ne bu ne in qultu kun yakun.
Kon waa ja, xam nga lu ko daloon? Lu dal gaa yu bari léegi.
Dëgg la.
Xam nga bari waaye ne léegi si jamono ñoo xam ne nopp la ñuy gisee.
Dëgg la.
Duñ gisee bët.
Duñ gisee bët.
Maanaam liñ leen wax si nit rek, loolu la ñuy jàpp.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne nopp la ñuy gisee.
Dëgg la.
Te nit luñ la wax si moom, bàyyi ba nga gis ko.
Dëgg la. Hitte jooju nga xam ne moom laa lay wax, xam nga moom doxut pour seeti koy Cheikh al Islam mii ñu koy tilimalal. Doxut ci. Waaye hitte bàyyi ci yonent Yàlla Muhammad nee na fal islaamu laysa fihi jinsiya wala watan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Islam amul affaire xeet. Al muslimu ya, dégg nga, mu teg ci ne wa fihi yaqul baadu sahabati, xam naa Salmaanul Farisi lay wax.
Radiyallahu anhum.
Da waxoon na ne abi al islaamu la abali siwaahu ida iftaxaru bi qaysin aw tamimin.
Est-ce que
Man sama baay mooy l'islam, aw ma beneen baay bu fekkee da ngeen di puukarewu giiru Qays wala giiru Tamim wala yu ni mel. Baay ne fa innahu nawwara Allahu bihi huda jamii al aalami laysa fihi hudud. Dégg nga, moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima ci l'islam moomu, te buñ ne l'islam mooy jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Yàlla leeree mbooleem, leeralee mbooleem aalam bi, te amul xadd, amul dayo. Moom leer googu, Baay radiyallahu anhu daal di ne leen, maa ngi leen di wax ne, dégg nga, islam bii li nga xam ne moom la ñu hadis yi wax mooy laa fadla li hawsawiyin ala gayrihi wala li dagom bi bal wala li arabi ala ajami illa bi taqwa.
Allahu akbar.
Nee na hawsa gënut dagom ba, arab gënut ajam, lu dul ci ragal Yàlla. Moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye fi mu mujjee ak, dégg nga, mbokk taalibeem yooyu nga xam ne moom mooy ñooñu mën a limal, Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima daf leen ne na ngeen taxawal gàmmu te xam xaqi gàmmu. Nettali ñu benn imam bu ñuy wax imaamu Nasafi, ni nga xam ne noonu la waxee ne noonu la Yàlla bindee yontu Yàlla Muhammad Yàlla dafa ne hadihi hadiyati ilaykum faarifu qadrahu wa azzamuhu, lii mooy sama hadiya ci yéen, xam leen xaqam dëgg-dëgg te ngeen màggal ko.
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Oustaz Hasan.
Labayk.
Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim, weeri gàmmu ci la bindoon pour jox nit ñi itte, ngir moom hitteem ja moo gën a xir gaynde mbooye guy buur, karaama yaa gën a rëy du sugal fu yuy dóor. Ci la bindoon ne alhamdulillahi alladi jaala al ixtifala bi mawlidihi sharif amanan fi dalika al aam.
Macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def màggal juddug yonent bu tedd bii di garanti ci bépp xay ak bépp problème ak bépp feebar ci at mii.
sallallahu alayhi wa sallam
Bu fekkee at mi ko doon wax la, ñun ñu ne ci 2024 mën nañoo mucc ci coronavirus, mën nañoo mucc ci leneen ak leneen ak problème yi, ndox yi jël réew yi. Ñu ngi masawu ci waa dëkk ba di Touba.
Touba.
Ni nga ko waxee ci tàmbali ba.
Macha Allah.
Ak feneen ak feneen. Dégg nga, problème yi xew ci àdduna bi yëpp, Cheikhul Islam radiyallahu anhu wax na ne mucc amut. Te lettre bi ma la njëkk a wax dafa ne maa ngi leen di wax ne ñàkk bu mu leen taree ñëw, rafle bu mu leen taree ñëw gàmmu si.
Allahu akbar.
Mu ne ak lu dul loolu. Man nag lu dul loolu li ma ko firee mooy feebar sax bu mu la taree dem.
Noonu nga ko déggee?
Man noonu laa ko déggee.
Macha Allah.
Xam nga li tax ma déggee ko noonu mooy bu fekkee boo ñàkkee, bàyyi nee na xamukaay amut lu dul ci buntu bi Yàlla bi ñuy wax yontu Yàlla Muhammad
Radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi ne maanaam solu ba ne jungu taaru amut lu dul ci buntu bi Yàlla bi ñuy wax yonentu Yàlla Muhammad Moo tax wa xayruhu googu nga mën cee déggee ne wérit munta amee lu dul ci buntu bi Yàlla bi ñuy wax buntu bi yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Baay moom la xeexal ba génn àddina.
sallallahu alayhi Est-ce que
Baay dessin xal ñu ko ni nga xam ne noonu la yonentu bi mel sallallahu alayhi wa sallam. Baay fii la toog dégg benn waay boo xamante ne nii dañ dafay diingat Seydi Ahmad Tidiane Boo xam ne dafa taalifoon benn téere boo xam ne jàngkat yëpp dañ koy jàng ci naxu, mooy iti ji alkum lii nii.
Chérif.
Baay dafa taalif, dégg nga, sarf, kitaabu tasrif ci naxu, wane ne man du ma ànd ak kuy diingat Seydi Ahmad Tidiane, du ma jàng téereem, du ma ko jàngale. Ba pare ne teg leen ko fi ngeen jàng lii, ndax ku diingat Seydi Ahmad Tidiane mooy kii diingat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Hasan, Cheikhul Islam itteem ci yonent Yàlla Muhammad jugee na fii bis fii Medina fii, jël avion.
sallallahu
Bu doon man la, danaa xool ndax sama tukki mi dana neex, ma am ay dërëm yu ma indiwaale, yu ma rafetalee suma kër wala yu ma tabaxee wala yu ma jëndee. Xam nga lu ko yóbboon? Dem ci buuri Makka ne ko jëlal sa xalima gi nga bind signé, ndax yaay buuri Makka di buuri diine islam, nga bind signé ne bisi gàmm bu ko kenn liggéeyati. Déggal bàyyi ni mu fonkee yonent Yàlla.
Nga jël décret.
Bindal décret ne bisi gàmmu bu ko kenn liggéeyati.
Chemin P.
Chemin P. Dégg nga, Cheikh l'Islam Alaaji Ibrahim ci Égypte nga xam ne mooy asimatul ilmi, borom xam-xam ya fa gënoon a mag, wax nañ ko ne ñun daal gis nañ ne waa ji itteem ci diine islam ak yontu Yàlla Muhammad, ñun oboo ñu tëdd nelaw rek. Ala annana mutma'innuuna fi mustaqbali al-islami ma daama fi l-islami amsala dayfina al-azim Cheikh al-Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Hittey bàyyi ci yonentu beeg diine islam Dafa am benn jigéen bu ñuy wax Seyda Amina, mi ngi dëkkoon Nigeria.
sallallahu alayhi wa sallam.
Docteur Aminatu, docteur yi gën a mag ci Nigeria la woon. Dafa toog rek benn feebar dikkal ko, muy feebari biir. Mu lottu ci faj ko. Mbooleem docteur bu nekk Nigeria Lott ci faj kooku. Benn taalibe Cheikh Ibrahima bu fa nekk.
Radiyallahu anhu.
Bi gaa yi wëree ba sonn te ko bàyyi ji buur la, mu ne leen: man de xam naa koo xam ne lu ne la mën a faj.
Est-ce
Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ñu ne ko waxal ñu ak moom. Taalibe baay boobu wax ak Cheikh al Islam. Bi mu waxee ak baay, baay ne leen waaw, mën naa koo faj kay. Buur bi ne ko kii bu fajee sama doom ji, lu mu soxla ca dinaa ko jox lu mës a gis ci dundam ki. Baay ne ko maali wali dunya.
La ilaha illa.
Man aw ma soxla ci àddina. Dégg lu ko ak yonentu Yàlla Muhammad.
Sallallahu.
Man aw ma soxla ci àddina. Man benn weexal rek laay laaj. Bu fekkee am na ko, moo faj doomam ci. Mu ne ko luy weexal gi? Mu ne ko islam.
La ilaha.
Bu fekkee ne su ma ko fajee dana dugg ci diine ji mook doomam ji rek, ma faj ko.
La ilaha illallah.
Bu doon man la, dama naan man nekk naa millionnaire. Milliardaire, milliardaire, ah, tabax ay jënd, tabax ay kër, jënd ay oto. Noos. Dégg nga, ñu ne waa ji léegi mi ngi ci dara. Li kay ñaanam nangu ne léegi, macha Allah. Bàyyi ne man sama weexal mooy l'islam.
La ilaha illallah.
Gaa yi ne waa bàyyi ji ne ko waxuma man de, waaye mboolem ku ma xilif, soo fajee sama doom ji doona dugg ci diine ji. Néegu banko bii lañ ñëw, néegu banko bii, jël seen avion ñëw wàcc. Ñëw néegu banko bii.
La ilaha.
Dégg nga ko, dégg nga xusuuri Madina Shaamun, dégg nga néegi banko bii ngay gis, nga xam ne ci la daan tëdd buur ak baadalo, président ak koo mën a doo, lu sa garaat fort fort, boo ñëwee ci nekk di ngay dugg néegu banko bii.
Moo tax boo demee seeti xaadimul um rek, sa xel ne dal dem.
Sa xel dafay dem ci sëriñ bi.
Wallaahi lazim.
Dégg nga, moo tax daaw na xamu ministre des affaires étrangères, dégg nga, bu Nigéria, bi mu njëkkee ñëw fii, oustaz mu ne dafa toog ci buntu néeg baay sëgg rek. Oustaz mu ne ma fekk ko fa, ne ko daaw na lan la? Mu ne ko dama rus. Mu ne ko looy rus? Mu ne ko man old man de, daaw na waa Gaana la. Mu ne ko old man, ñoom bàyyi old man lañ ko doon ooye, dama foogoon ne moo dàqale kër ci àddina bi. Ma ñëw ma gis ne këram ban la banxoo. Ma xelaat man daaw na mii nga xam ne tekkiwu ma dara fa Yàlla, dégg nga, sama étage ya nam toll ak sëriñ bii léegi banxoo bii. Mu ne oustaz mu ne mu rus. Oustaz mu ne mu fëgg ko ne ko sëriñ bi moo tànn lii, waaye ku mën a tabax ay château, demal nga tabax ay château, lii du benn problème. Ma ne Seyda Amina bi mu ànd ak njabootam gi ñëw fii, biñ ñëwee dañoo toog rek Cheikh Ibrahima kurusam gi. Moo tax Oustaz Assane, maa ngi wax ne bépp tiijaan boo xam ne yaa ngi respecté say wazifa ak say xadara ak say laazim, koo gis biiram bii di métti, bu dee feebar bi ay at la sax, nga xam ne lottu na ci faj, jëlal sa kurus gi xooj ko ci ndox jox ko mu naan, dafay wér. Barke Alxaaji Abdullahi, man maa la wax lii.
Radiyallahu.
Dafay wér. Cheikh Ibrahima kurusam gi la jël rek xooj ci ndox, continuer jàmmalante jàmmalante ba yàgg rek mu génnee kurus gi ne jox leen ko mu naan ko. Ñu jox ko mu naan ko, mu wàccu ci kanam sëriñ bi. Bi mu waccoo am lu génn di dox. Bàyyi ne jàpp leen loolu ngeen delloo ko ci géej gi. Kon moom xam na fi affaire bi jógee. Jàpp leen loolu ngeen delloo ko ci géej gi.
Waxul ngeen yóbbu ko, mais ngeen delloo ko.
Ngeen delloo ko ci géej gi.
Lu ñuy delloo fa mu jóge woon.
Fa mu jógee lañ koy delloo.
Dëgg la.
Buur bi invité Cheikh Ibrahima radiyallahu taala bi mu ñëwee, ñoom ñëpp ñu bokk tuub dugg ci diine ji.
radiyallahu taala
Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim nii la ittee woon yontu Yàlla Muhammad, nii la ittee woon diine islam, waaye nii la ittee woon ñoñ l'islam. Ba ne man bët bi may xool doomu aadama, kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ, ndax moom waxuma la awliyaa yi, waxuma la aqtaab yi, waaye aqtaab yi sax idan dahishal aqtaabu, dégg nga, fa dahisha al aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awni wan xaadu ilayya wa axlasu. Mboolem xutbu yi bu ñu jaaxlee pour fu ñuy xaw, man la ñuy gis, man ma téye si seen loxo di leen ommat ñuy dem. Moo tax fi may daanelee mooy baayam ji nga xam ne kenn xamut mooy lan, Mawlana Alxaaji Abdallah Nga xam ne baay moo ne mooy sama waajur, man mooy ki nga xam ne moo ma toppatoo, moo ma yar.
Ñas radiyallahu.
Doomam Alaaji Abdullahi nekk na di dem Makka, mu ne ko Alaaji, boo demee bul fàtte sa tooma, sa maam ki ma la tuddee. Maa ngi lay wax ne lépp loo ñu gis ñu ne xasaka la ci mbaaxam gi.
Allahu akbar.
Xasaka la ci mbaaxam gi.
Allahu akbar.
Bàyyi mu ne benn waay ca Fuuta ak Gine moo ko nettali. Bés dafa gént taxaw rek, mu ne mu gis di xool maam Asu Jànqa ca aljanna, mu ngay dund xéewal gu rëy.
Radiyallahu anhu.
Mu ne ñun ñu taxaw di xool maam Asu Jànqa mel ni kuy stif, dañuy stif. Mu ne ñu geesu rek seen yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ak maam Alxaaji Abdallah ak mbooloo ñi ngi ànd di ñëw. Bàyyi mu ne waa ji ne ko yonentu bi mu egsee huwa laa yatakallam shay.
Sallallahu alayhi wa
Yonentu rek dafa ñëw rek taxaw, waxu dara. Mais Alaaji Abdullahi moo ne leen atataajabuuna bi amri xalilati Aïchatu, da ngeen yéemu ci mbiram sama soxna Aïcha.
Ñu ne ko waaw waaw, ñun koy yéemu nañ ci. Mu ne kulluha bi barakati ibniha Ibrahim. Maa ngi leen di xamal ne Aïchatu jànq xéewal gi muy dund aljanna yëpp ci barke doomam la Ibrahima Niass. Ba pare teg si ne leen qul li Ibrahima, bu ngeen demee waxal leen ma Ibrahima ne ko inna Allaha wahabahu bi gayri kasbi ahadin. Yàllaa ko may lim ko may, kenn fàggulut ko ko kenn.
Macha Allah.
Kon Cheikhul Islam ni ko Papa Ousseynou doon waxee mooy maa tay ak Yàlla gi.
Papa Ousseynou.
Papa Ousseynou Niass. Maa ngi nuyu njaboot coobare Yàlla gi.
Macha Allah.
Mu ne Baye mooy maa tay ak Yàlla, moo jël rek Cheikh Ibrahima rek ne man maa tay, maa la jox lu ma joxut kenn. Te boo xoolee rek da nga xam ne Baye li ko Yàlla jox jox ko kenn.
Macha Allah.
Radiyallahu taala anhu sa Hasan.
Cheikh Ousseynou Niass radiyallahu taala anhu, coobare Yàlla gi. Mooy sëriñu Cheikh Abdourahmane Dam Al Karim.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu, macha Allah.
La bàyyi ne woon Huseynu man awjaba sayri ila tilka alqura xashyatan an yudallala.
Macha Allah.
Axaztuhu arudduhu lil maktabi ya rabbi fansurni wa tu'li mansabi.
Cheikh Abdourahmane boo tuddee coobare Yàlla gi rek Cheikh Ousseynou rek mu daanu.
Ndeysaan, kon dana daanu tey.
Daanu na leer Cheikh Cheikh Ousseynou rek la bëgg, macha Allah.
Kon dana daanu, macha Allah. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Macha Allah, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin ya rabbi, amiin.
Barkeem.
Amiin.
Mu ngi noonu fa tabarakallahu, waxtaan wi mën nañ ko tënk rek ci.
Dëgg la.
Wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladi baayatum bi wa dhalika huwa alfawzu alazim.
Dëgg la.
Yàlla moo ko wax, alquran la. Yàlla nee ne la ngeen déyante ak seen borom, bu ngeen ko matalee rek baax la fii, baax la fële.
Wallahi dëgg la.
Waaye alfawzul azim moom ku ko Yàlla defal, fa tabarakallahu macha Allah, boo xoolee Cheikh al Islam rek xam ne am na alfawzul azim.
radiyallahu anhu, Wallahi.
Fa tabarakallahu lii nga xamante ni fa tabarakallahu Cheikh Ahmad moom la ñu andil, bàyyee mu bàyyee ko ci Cheikh al Islam ku am cër sa Yàlla, ku Yàlla nangul, ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Moom moo ko mën a am.
radiyallahu anhu, Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Cheikh al Islam yooyu yëpp am na ko.
Dëgg la.
Yàlla nangul na ko, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nangul na ko, waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu macha Allah, ku xool Cheikh al Islam xam ne bàyyiw ko.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu macha Allah, mbokk yi, li ñu cëraloon si wàllu waxtu jeex na.
Ndeysaan.
Li olof di wax, waxtaan bi neex na, waaye xam ngeen ne lii premier plateau la, plateau yaa ngi ñëw.
Dëgg la.
Fa tabarakallahu danañu waxtaane Cheikh al Islam si anam bu nekk, danañu waxtaane dimension am moom Cheikh al Islam, digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, danañu waxtaane xam-xamam moom Cheikh al Islam lañ ca xam radiallahu taala anhu, danañu waxtaane diplomatie am moom Cheikh al Islam radiallahu taala anhu, danañu waxtaane digganteem ak këru diine yi nga xamante ni fa tabarakallahu ñoom la bokkal réew mi, fa tabarakallahu macha Allah, danañu waxtaane digganteem ak chef d'état yi, ndax bari waay na si ñoo xamante nii fa ñu toogoon fa tabarakallahu loxo Cheikh al Islam radiallahu taala anhu jóge sa si ndimbalal borom bi subhanahu wa taala.
radiyallahu anhu
Waaye itam danañu waxtaane Cheikh al Islam radiallahu taala anhu ca yar ak ay valeur yi nga xamante ni yaakaar naa ne tey Sénégal fa tabarakallahu soxla nañ ñu andiwaat xeeti valeur ak vertu yi nga xamante ni ñu commencé rëcc. Waaye ngal la sant Yàlla ba ñu amee borom taraay bu njëkk bi moom Mawlana Cheikh al Islam Alxal la solution ki nga xamante ni moom mooy l'universel, ndax wooteem bi tasaaroo na àddina yëpp, moom Niass Kumba Abdallah fa tabarakallahu macha Allah.
radiyallahu anhu.
Cheikh Ahmad, dañ lay bàyyi nga tëj jataay bi si kàddu yu mujj.
Ndeysaan.
Boo paree ñu joxaat fa tabarakallahu Baye Lamine, moom itam mu tëjaat jataay bi si zikr rek.
Dëgg la. Ndeysaan.
Fa tabarakallahu macha Allah, kàddu
Maa ngi koy tëjee benn xadis yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam
dafa ne woon Xuzayfata bnul Yamani, ne ko yaa Xuzayfatu, maa ngi lay wax ne inna fi kulli taifatin min ummati qawman shu'athan xubran iyaaya yuriduuna wa iyaaya yattabi'uuna wa kitaabullahi yuqimuuna ulaika minni wa ana minhum wa in lam yarawni.
Est-ce que
Lii boo demee ci tafsir Qurtubi da nga ko fa fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Xuzayfa, Sama kuréel gu nekk ci suma xeet da nga fa fekk ñoo xam ne boo leen xoolee mën naa am sax amuñ yére yu rafet.
sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Mën naa am sax boo leen xoolee ñu xaw a poussière wala yu ni mel. Maa ngi lay wax ne ñooñu man rek lañ bëgg, man rek lañ namm.
Est-ce que
Maa ngi lay wax ne ñooñu man rek la ñuy topp.
Est-ce que
Iyaaya yatbaun, man rek la ñuy topp, waaye sama téere bi rek moom la ñuy jàng, moom la ñuy taxawal, moom la ñuy jëfee ay ndigam ndigalam. Yonent bi ne man ñooñu ci man lañ bokk, manit ci ñoom laa bokk. Oustaz Assane, man maa ngi seede di gëm di dëggal ne Cheikhul Islam ak képp kum ilif yaa ngi ci ron mbaar mii yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi
Dégg nga ko, parce que nee na bi zahiri shar'i wa nuuri lmubini urabbi salikina bila shakkin wala riyab.
Macha Allah.
Ci ginnaaw loolu maa ngi nuyu suma xalifa Mawlaaya Cheikh Ahmad Boucar Ñang ca Taïba Ñangeen.
Ndeysaan.
Nga xam ne maamam Mooy ki njëkk a way Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci 1924. Dégg nga ne baziqa shamsu alayna wan jala zulma dalali ba mu jeex. Moo way alfu salaati maa salaami ala alhabibi, présenté bàyyi ne mooy shamsu sumuusi rasu ruusi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu rakkam, dégg nga, annaatiqu rasmi bismil bukariya, baay sunu baay Alxaaji Abdul Karim, di nuyu al imam Cheikh Omar.
Macha Allah.
Dégg nga ko, di nuyu famille bi yëpp. Ñu ngi em foofu, maanaam macha Allah, ñu ngi emale foofu sunu kàddu incha Allah. Waaye di la gërëm, di lay ñaanal Yàlla bu baax, di nuyu suma xarit Oustaz Pabaan, macha Allah, di ñaanal Yàlla ñëpp. Ñu ngi gërëm di sant bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Cheikh Ahmad Dame Niang moom lañ àndaloon, mbokk yi, fii ci Medina Baye, fii ci pays bi, doon waxtaanee Mawlana Cheikh al Islam radiallahu taala anhu, yitte bu kawe bi nga xam ne jox na ko soppeem, xaritam, léppam, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dellu ñaanal ko Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla yokk wér gi, yokk jàmm ji si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu yàgg di ko teewee at yu bëree bëree bëri. Di nuyu waa Gambia, fa tabarakallahu, ndax seen yóbbante wax nga ko.
Waaw, dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la, suma daayira bu foofa Naylul Amaani, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu soxna yi. Su ma tuddee aaw bi Seyda Khadija rek, mel ni nuyu naa ñëpp. Soxna Daadoog Seyda Mari mu ngi fii, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Suma yaay Seyda Jaariyatu, waaye suma yaay Fatima bi tey yaa mata, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Soppe yëpp xel yaa ngi leen daj.
Jeex na.
Waaye ñëpp kenn mënut leen a tudd.
Mu ngi noonu.
Dégg nga ko, ñëpp kenn mënut leen a tudd.
Kon waa Gambia, nuyoo baa ngi noonu fii ci Medina Baye, Medina Baye fa tabarakallahu. Waaye man yitte bi Cheikhul Islam radiallahu taala anhu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li may bëgg a wax rek doy na ci. Madinatul Munawwara, Madina Baye.
Dëgg la, waaw.
Jeex na.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dëgg la.
Cofeel ak yitte mënul weesu loolu.
Da bu time bi jeexutoon danaa la wax bi mu fekkee Madina ak Makka di xuloo.
Waaw.
Mu ñëw ne man Medina laa faral.
Waaw.
Man Medina laa, Madina noppil ma alaaki.
Ah, jeex na, mu ngi noonu.
Kenn gënul laa cher.
Ndax yoon sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy génn Makka, ne Yàlla maa ngi génn dëkk bi ma gën a bëgg.
Dégg Wallahi.
Dama lay ñaan nga yóbbu ma dëkk bi nga gën a bëgg.
Loolu la ko wax. Ne ko yaa taybata al Mustafa yaa tiiba rayyaaki.
Yàlla yóbbu ko Medina. Waaw.
Wal xusna ajma yulqa min muxayyaaki.
Kon jeex na.
Alawti makkata.
Alawti makkata.
Zaat al bayti is sharufat bil bayti wal baytu min taaxa fa bushraaki.
Kenn du Seydina Muhammad.
Wallahi ndeysaan.
Makka képp la tuddoon.
Dëgg la.
Mu juddoo fa, mu ñu yokk si Makkatal Mukarrama.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu dem fële mu tuddoon Yasriba.
Dëgg la.
Mu dëkk fa, mu tuddee ko Almadinatul Munawwara. Kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu
Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon xam naa dañuy yëkkati jotaay bi rek. Gërëm bu baax fa tabarakallahu macha Allah, duñu tàyyi di ko wax Cheikh Abdourahmane Daw Al Karim. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk dëgëral si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay soxnaam ñoom Yande, ñoom Binet ak njaboot gi yëpp, yal leen Yàlla yokk dëgëral si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Colonel Mouhamad Gadiaga moom itam mu nga fële ca Kaffrine, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla yokk ko dëgëral.
Amiin.
Cheikh Mamour Issa Diop, fa tabarakallahu, moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Nee naa kuy wër sëriñ ba gis ko rek, fa tabarakallahu, gis nga ko baax.
Dëgg la.
Waaye pays bi nag duñu fi ñëw ba dem te duñu def émission laa wax ba jeexal te rendre duñu si hommage suñu sœur, suñu lépp, Mariane Sifa Diop. Yàlla yow àjjana.
Dëgg la, amiin.
Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëm ko ak mboolem neewu jullit si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin. Amiin.
Ndax ku ko xam xam ko ci njabootu Cheikh Mamour Insa Diop.
Amiin. Dëgg la, dëgg la.
Waaye ku ko xam xamoon ko si bëgg Cheikhul Islam.
Dëgg la.
Radiallahu taala anhu. Mariane Sifa Diop bu groupe Futurs Médias bu TFM, yàlla na Yàlla yéegal ko sa aljana yi gën a kawe si barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin ya rabbal alamin.
Suñu sœur la woon, suñu xarit la woon, suñu lépp la woon, fa tabarakallahu macha Allah. Yàlla na Yàlla jéggal ko ak mboolem newu jullit si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ziar bu baax ajaratu Faat Samb, ndax fa tabarakallahu waxtu yu ñuy waxee délégation Futurs Médias ñu ngi këram, fa tabarakallahu, bu imam Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé.
Dëgg la.
Adja Faat Samb ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di ziar rakkam fa tabarakallahu Madani ak soxna Ndey Fatou Kayta. Soxna Ndey Fatou ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di ziar sama yaay bopp, yaay Safiyatu Taal.
Ndeysaan.
Moom sët la si Cheikh Omar.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, mu nga fële ca Yoff. Yaay Sofi, nuyoo baa ngi noonu, Yàlla yokku la jàmm ak wér ak sutura si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mouhamad Ndiaye Rahma moom itam ñu ngi koy nuyu di ko ziar, fa tabarakallahu meeru dëkk bi Serigne Buub moom itam, sëñ Ahmad da sëñ Ahmad Niass bu Papa Dam Niass ñu ngi koy nuyu, Baye Adi Niass moom itam ñu ngi koy nuyu.
Sama xarit.
Cheikh Ahmad, fii lañ ma njëkk la solo mbax ne solo.
Allahu akbar, ndeysaan.
Fii.
Ndeysaan.
Si tànt bii.
Ndeysaan.
Keroog bi ñuy denc Papa Cheikh.
Allahu akbar.
Waaw, Cheikh.
Loolu foor na lool.
Baye Adi fekk ma fi, dama oustaz, mu ne ma ne ko la bayk, mu ne ma waratoo def bopp nañ.
Dëgg la, wax na dëgg.
Solal ma mbax na boobu ba léegi mbax na wàccu ma. Waaye wàccu ma mbax na.
Macha Allah. Macha dëgg la.
Jërëjëf Niass.
Yàlla bu leen wàccante.
Saa yu fi ñëwee rek sama xel day dem si loolu. Gërëmaat bu baax waa diaspora bi, ñaanal leen Yàlla yokku leen dëgëral, fa tabarakallahu. Gërëm bu baax itam madame Ba Adja Oumou Ndiaye. Moom itam ak ñoom Abdou Aziz Mbaye, maam Fama, ñoom ñi jiite délégation bi. Ñu ngi fi, ñoom Thérèse, ñoom ñëpp, fa tabarakallahu macha Allah. Danañu waxtaane itam incha Allahu taala Fond Medina Baye, ndax fii ñu toog bu melee nii, fa tabarakallahu, ñoom la.
Ñoom la.
Si ndigalal xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, yàlla na Yàlla yokk fanam bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Léegi comme joxe nga ndigal.
Waaw.
Bàyyil ma juboo ak arab yi rek.
Loolu moom laa la bëgg a Xam nga Seydil Arabi daf ne ma: Sama waa ji moo lay dalal.
Abdallah Muntaxa, bàyyil ma juboo. Waaw. Sama waa ji.
Loolu la ma wax de.
Loolu de kenn mënu si dara.
Daf ma oo ne ma sama waa ji Oustaz Hassan moo lay dalal.
Ah, loolu kenn mënu si dara.
Cheikh Abdallah Muntaxa oo ma ne ma sama waa ji moo lay dalal.
Kon jënd naa glace. Kon jënd naa Jënd naa glace.
Kon da nga war a jënd glace de. Kon jeex na.
Gërëm bu baax, fa tabarakallahu,
Koy gërëm bu baax Seydil Arabi, ndax yu mel ni saa yu xewee, ki gën a ñàkk xam-xam ci pays bi muy Ahmad Dam moom lay xalaat.
Assane mooy arabi, arabi mooy Assane.
Kon jeex na.
Macha Allah, gërëm bu baax Charles, maa ngi koy Ñu ngi ne la taxaw Demba Ndaw Malang, fa tabarakallahu, ñoom ja, fa tabarakallahu, of Mbay Diouf Lamp mu ngi nele, ñoom Lamine Décor, fa tabarakallahu, Ali moom suñu chauffeur la, ñoom lañu àndal, fa tabarakallahu, ak le coordinateur l'infatigable Ibrahima Cissé.
Macha Allah. Ndeysaan.
Fa tabarakallahu, nee naa of bo ëllëg moom yowmal qiyam foo sin seeni Cissé rek taxawal si gannaawam, ndax fu ñu jëm si këru diine yi rek taxawaay bu mucc ay, fa tabarakallahu, moom la fay am.
Macha Allah.
Touba noonu, barke démb Tiwaawan noonu, tey mu ngi nii, fa tabarakallahu, Medina Baye. Waaye dellu ñaanalaat président Youssou Ndour, Yàlla yokk ko dëgëral, sàmm ko, aar ko si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lii buñ ko mënee, fa tabarakallahu, taxawaayam la, ak Ndiaga Ndour directeur télé bi, Birane directeur télévision bi, directeur groupe bi, fa tabarakallahu, macha Allah. Waaye fàttew ñu Buuba Ndour itam, ñoom ñëpp ak taalibe Baay yëpp, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ñoom itam buñ ñu fàtte si ñaan, Yàlla leen Yàlla defal jàmm si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem daayira yu Cheikh al Islam ak yu Cheikh Mamour Insa Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waa Yoof sama dëkk ak taalibe Baay ya fa nekk, ñoom Maam Njaga, ñoom Basigey, ñoom Modou Ngom, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla yokku leen dëgëral si daraja Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Cissé Turum moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jaal magam bi génn àdduna, Assane Cissé, bokkoon fa tabarakallahu, macha Allah, ci ñi nga xam ne moom mooy ci waa kër Waly Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Assane Dungus, Yàlla xaare ko àjjana si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm bu baax Waly, ndax moom la doon liggéeyal, waaye keroog ba mu génnee àdduna, laata muy génn àdduna, ba mu tëddee ba ni mu duggee biir suuf, loxoom jógu si.
Dëgg la.
Kon si turu Ousmane Cissé Turum Waly Seck, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk dëgëral Assane, Yàlla xaare ko àjjana si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Assane Cissé Dungus, fa tabarakallahu, macha Allah.
Cheikh Hassan.
Waaw.
Bala ngaa jox Cheikh Lamine, gis nga ñi ma àndal nii.
Waaw, sa gaay.
Ñëpp dañoo ànd ak man ci Yàlla.
Macha Allah.
Ma leen mën a lim.
Macha Allah.
Waaye maa ngi gërëm bu baax suñ bàjjan ji nga xam ne moo ñuy toppatoo, di ñu taxaw, di Adja Ndeye Khady Niass.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo dëgëral, barkeel njabootam, faj aajoom yëpp.
Amiin, amiin.
Loolu laa bëgg na tëjee sama kàddu gi nga xam ne moom laay couvrir, ndax ca tàmbali ba nuyu naa ko, waaye nag ci mujj gi laa koy gërëm.
Bàyyi laa Ginnaaw bi ñu siyaaree waa Yoff ñëpp, ñaanal leen Yàlla yokku leen dëgëral si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Tëjee loolu mu ngi noonu.
Maa ngi seen fële Pape Jean Assane Thomas, ñu bàyyi la rek nga joxe sa kàddu, tëjal ñu jotaay bi, incha Allah.
Barhama ba nga roote ba say bagan fees, ba walal ña la doon xaar ba seeni na fees. Alam ak alalam moom la jaay ci lislaam, ñu siñeel ko mu wer, jox ko kan mu fay doom. Su ngeen xamoon ak i may saa yu nekk ngeen teew, bañ a linkar, bañ a diŋat, ta ngeen saxoo waaw. Batub kañaan dafa bemteng, du seetlu xar baax, kon du gis ba nga wàccee ñu xam ne yaa baax. Mus la jokkar baayam taraw ci lislaam, benn sëriñ masu fee wax ne dem na daaraam. Su kañaan amul, loolu moo di ak mbaax, su fekkee ngay xem loolu doy na xar baax. Ba mu yore 3 at la dajal ba sooranga, taraw na kuy maasam na hër ya way daaw. Ba mu yore 3 at moom bu daaraam, di joor ay masalam boole ko maqaamam. Si rob nganeel bi nga la boo ne hut ci ay mool, yaay xutbu, yaay xawsu, yaay saydi rijaal. Tuuti hur rayuli gàttulil duhul njool baay ñas jëmi rasulu la yor ñooñi roba si mooñ. Su bët yaay nelawit xol ba moom ma ngay xool, taroo ga karasa kursi yu calay beel, ta muy reetaay muñ xar-xaram bi neet weru karkar, tawaarem gën a neex lem ca xol ya muy waar. Balaa nga ko xeem loon booba aw na xar meññ, boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ. Mooy jikkoom jamu doon ne fa say di hadnaam, dogal bu rëy bala doy loo di kun fayakun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima.
Jërëjëf mbokk yi.
Haj Malick moo nekk si réalisation bi.
بالحق ولا إلى صراطك المستقيم على آله قدر المقدار العظيم.
Macha Allah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alaaji Malick moo nekk si réalisation bi, jërëjëf.